Fàtte laa toj na réew mi woo.
Nooree ñu nuyu kilifa dina nuyu kilifa da nuyu njabooti làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpital yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fag seen bopp. Waaye duñu fàtte sax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñoom ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Waaye nag dañoo jëm ci bis muy le 17, lu ñu wax sa jour ji dañ naan samedi, ñu ànd ak waa Rio Events. Nee naa la jigéenu jàmbaar yooyu noonu dañuy jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo ki nga xamante ne mooy Ayta, mu daal di koy séddale gaay yëpp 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 yëpp. Waaye nag combat ci biir combat, grand combat bi nag muy war a dox ci diggante Tubeless ak ki nga xamante ne mooy Alpha 2. Waaye Laye Pythagore numéro 2 war na cee daje ki nga xamante ne mooy Ñagas. Nee naa la combat xale, combat bu neex. Laye Pythagore nag Kaw nee na mu ngi koy xaar, nee na mu ngi koy xaar. Bu jugee ci combat bi faw ñu daje ñoom ñaar. Dañuy jox mbër mu nuyoo rek, su nuyoo ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Laye Pythagore, nuyu nañ la.
Waaw, Yamata, maa ngi lay bëgg di ziar bu baax. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, ci jul si Yonent bi, sant ma ñaari waajur. Waaw, di jul si Yonent bu baax a baax. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di la sant yow bu baax a baax, di ñaan Sénégal yéen Yàlla def jàmm. Waaw, ginnaaw Yàlla Yonent bi, ay taalibe Cheikh la. Waaw, ñu nuyu kilifa diine yëpp. Waaw, di ñaan sunu xalifa bi, Serigne Mbaye Sy, Serigne Mbaye Sy Abdou, sama sëriñ boobu Serigne Mbaye Sy Abdou, Yàlla fekk bu mu fekk si njëriñ ñëpp. Waaw, di ko ziar bu baax a baax ak yëpp kilifa diine Sénégal, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla def jàmm.
Aïcha, nga jëm ci bis, balaa nga jëm ci bis dañuy wax laay lan moo dugal ci làmb. Ñu gis làmb ni mu mettee, tàmmoo beneen sport bu dul làmb, lan moo dugal ci làmb?
Yee daamatu ñu moom ay xale lañ. Waaw, dëkk dëkku làmb ñu fi ñu fekk nii Jandeer Kër Sega, ñu judd fekk suñuy yaay di bëre, suñuy papa ba suñuy mag di bëre. Waaw, relève boobu lañu jotee ba nekk ay mbër. Waaw, di ko dund tamit saa su nekk, ñu si làmb rek lañuy nekk saa su ne. Dëkk bi fi gën a am dëkku làmb la. Waaw, loolu ñu poussé yàlla suñu gën a laaj Pythagore mu ñu poussé si làmb ba ñu nekk ay mbër nii quoi.
Aïcha, nga ànd ak sa grand Laye Pythagore, am ñoo xamante ne nekk nañ ci kër bi nga xamante ne mbër dafay yeewoo te nekkuñu làmb. Lan moo la gën a poussé? Da nga gis Laye Pythagore di bëri di bëri di bëri, nga bëgg ni da ngay doon mbër, wala da nga ko foowee?
Non, loolu nag làmb dama ko fooyee depuis ma nekk xale ba léegi. Dama ko fooyee di ànd ak moom dem si mbapat yi. Waaw, di dund làmb fii tamit.
Nekk xale bu sopp.
Waaw, fi nekk goxu làmb. Waaw, fi nekk goxu làmb tamit. Waaye làmb tamit bari gaa bi am mbapat yi ñu daa bëree. Waaw, loolu moom poussé ma nekk la mu nekk ci mbër dem tamit comme man quoi. Man làmb bëgg ma woon à 100%, mais Yàlla dama si laa bëri di si foo si daan ay jël yi rafet si sama gars yi di poussé di poussé bu ma nekk mbër nii si.
Nga dem rek dugg ci.
Ba Yàlla dem suturaal ma si nii quoi.
Mais ku wax Jandeer tamit day wax dëkku làmb. Ku wax Jandeer wax dëkku sa kii suñu maam Abdourahmane Ndiaye Falang. Nga nekk ci ban écurie?
Waaw, trop Abdourahmane Ndiaye Falang foofu sunu maam la. Waaw, di nuyu ay doomam yëpp. Dëgg Yàlla sunu maam akal na lay sëdd Abdourahmane Ndiaye Falang direct. Waaw, ñu nekk écurie Baye Ndaaw fii Kër Moussa. Waaw, nekk écurie tamit boo xam ne bi écurie bay xale kese si nekk. Dëgg Yàlla suñu tête de file di Boy Balde, maa ngi koy nuyu au passage. Combat bi day jël fayal ma saal chaque jour, bu ma yee chaque jour. 8 heures laay dem saal chaque jour, maa fay nekk moom ba 10 heures, moo jël xaalisam di ma fayal. Boy Balde maa ngi koy moo suñu tête de file ak suñu waa écurie yëpp. Yu mel ñoom yaraw bu baax caat bu Kër Moussa, ñoom Zambala bàyyi kenn, suñu coach Pape Masser maa lay bëgg bu baax, Assane Diouf Kàccili. Waaw, man tamit maa koy sant bu baax a baax. Ñoom Père Ngagne Faye bàyyiwuñ kenn, Cheikh Mbaye bàyyiwuñ kenn. Suñu coach yëpp maa ngi bëggee écurie Baye Ndaaw fii Kër Moussa.
Nga jëm ci combat le 17 fële ci arène nationale, nga ànd ak waa Rio Events. Lan ngay wax waa Rio Events, ñuy jigéenu jàmbaar yoo xam ne dañoo dugg si làmb, nee na dañuy dimbali xale yi nga xamante ne maanaam nga gis Tëngéej ak côté Jandeer nga xale yi dañuy dugg ci gaal gi dem, dañoo dugg si làmb pour dimbali xale yooyu, lan nga leen di wax?
Waaw, waa Rio Events tamit maa leen di bu baax, di leen ziar, di kontaan si ñoom tamit bu baax a baax. Nga xam ne tamit li yombul. Tey jii bu leen neexoon seen xaalis ñu jël ko def ko comme seen morom jigéen di def ko si ay natt wala ñu def ko si comme grand dame yi ñu ko def, mais dafa jël seen xaalis yéene ñu ko ñun xale yi. Kon ñoom ñu def lépp ñu sant leen si bu baax a baax a baax, leen loolu yombul. Incha Allah daal li nga wax journée bi dinañ ko taaral, dinañ ko soobee Yàlla dina mobiliser ñëw fekkal ko taaral ko jàppale leen, ndax bu dara ñoom ay jigéen leen, bu leen neexoon nekk si li leen neex, mais doo jël seen association ñëw dara pour bëgg ñu quoi di si tam sant benn grand ku ñuy wax Maam Ñaaw. Waaw, maa ngi koy manager, maa ngi koy bëgg bu baax a baax.
Yee mooy taxaw journée bi chaque jour ñu ngi vocal, jàpp leen journée, jàpp leen journée bi. Incha allahu rabi daal na sa xel daal di leen ñëw, di leen mobiliser, di leen bëri, di leen daan, incha allah.
Maanaam daal nañ toog rek di la xaar.
Nan toog di xaar, incha allah. Ñooy dem Jandeer la, bu jugee waa ñu yëpp a jóg, incha allah.
Mais dañuy ñëw ci combat bi nag, préparation bi fan nga ci toll? Ndax booy bi ngay bëreel, xam nga ko wala xamoo ko?
Waaw, ñu lam moom gànnam duñ ci gan, wax dëgg yàlla, ku bëree trois combats ba bëree ci quatrième combat moom, yaakaar naa ne war noo xam baax baax ñu ci suñu combat, préparé ko ni ñu ko war a préparé yëpp. Wax dëgg yàlla, quatre trois séances la doon def, wallaahi chaque jour damay xëy 4 heures du matin dem di dem, xëy dem saal, ngoon ma dem contact.
Lan moo ko waral, adversaire bi wala?
Non, ñun bu dul dara sax dañuy nekk entraînement, bu dul dara, bu dul làmb, bu dul dara sax dañuy nekk di entraînement.
Maanaam mbër bu ndaw day pare du
Yàlla xam na loolu, combat bi bu ko jëlee mu dul sax 15 jours rek. Waaw, ñun chaque jour ñu ci nekk di entraîné di xaar. Waaw, di si ànd ak suñu grand tamit Laye Pythagore bu baax. Waaw, maa koy sant bu baax, jàpp na si. Chaque jour dañu yee ñu dem entraînement. Waaw, di si taxaw tamit bu baax a baax a baax. Loolu incha allah.
Mais combat bi, dayoo combat bi fan la la toll?
Non, ñun moom combat bi yàlla xam ne ñun ñoo jaaxal. Billahi wallahi taala, ndax xam nga da nga ko judd nekk si dem ci mbapat yi gën a métti ay làmb yi, ndax lii ay benn combat la nga ñëw bëri am jeex, ñu lay ñëw dem mbapat ci bëree 20 combat si benn Yàlla xam ne jaaxal.
Maanaam ba nag comme li jaaxalu la. Mais Laay, am nga combat de.
Waaye tabaski moom mbër rek comme yeneen mbër yëpp.
Non, xale bi nga am dafa pare.
Yàlla xam ne jaaxalu ma, xam naa ne ñooy bëree di jàpp leen daal ñoo gën a diis. Yàlla xam ne mënu bu dee bëre maa ko daax, bu dee doole maa ko ëpp.
Waaye Laay, foo teg loolu?
Parce que yeneen bi maa ko ëpp. Man boobu la jox sama morom, yàlla xam ne laaj ñeen ak moo la sama bopp dëgg dëgg dama jox li ma soxla rek, loolu après si kanam doo ci bët loolu la dana billahi wala.
Yow daal comme kii jaar-jaar rek nga ko def.
Yàlla xam na loolu.
Mais Tivaouane dañ koy yónni yàqamti ko, muy ànd ak waa Tivaouane kër yëpp daal di ñëw, nga ànd ak waa Jandeer, ngeen war a ñëw daje fële samedi fële ca stade Ngalandou.
Billahi wallahi. Waaw, man loolu laa si bëgg. Man dama bëgg mbër mu ñëw, mbër booy bër jóge sa gox di ñëw, nga mobiliser ñëw ànd ak say mbokk, ñëpp ñëw taalal bis bi, jàppale Voilà, man yooyu laay bëgg quoi, làmb ji neex, ndax loolu mooy jaay làmb.
Écurie yëpp indi ko.
Làmb fu mu toll nii, làmb léegi làmb milieu la, làmb gox la. Ku si bëree da ngay ñaan yàlla sa gox ñëw. Man loolu laa bëgg. Yéen waa Tivaouane Peulh, waa seen biir waa Kër Massar yi ñëpp ñu ko ñëw ñëw nag làmb tuus baaxul jaas jaas ñoo ma jàpp daan ko mu ñibbi.
Mais laa yomb na de.
Waaw, loolu
Te tous jaar jaar nga jàpp ko.
Ay morom yëpp leen jaar, ay morom yëpp noonu laa leen def. Loolu laa leen wax, benn kàddu bi may wax nii loolu laa leen wax, dama leen jàpp daan leen. Kii yàlla xam ne laaj moom dama see fooxa sax ku ma jël ko, mais yàlla xam ne laaj du sama morom sax si làmb. Yàlla xam ne loolu. Bu ma jëlee ba ñu bëree, xam nga ñun moom ay xale la ñuy bëree di daan, mais su ma Yàlla xam ne bëree ma ñor moo tax ma jël combat.
Maanaam yow daal bëree la ñor. Mais bu adversaire boobu du adversaire.
Yàlla xam ne du adversaire. Parce que le 17 samedi boo jàppee nga xam du adversaire, billaay wallaay.
Mais laay bi ngay waxee ni waxee nga confiance de.
Dëkk dëkk làmb rek, mën a bëre rek, mu foog da nga koy man njàmmatu. Yàlla xam ne nag li fay ñu fay làmb da koy Billaahi maa ko dàq bëre.
Dafa nga yaa ko dàq bëre.
Bu ñëwee moom sax maa ko dàq bëre.
Bu ñëwee indi bëre.
Yàlla xam ne bu dee bëre ma jàng ko bëre, bëre ko mu bàyyi ma daan ko, bu xeexee ma duma ko mu bëgg a daan.
Non, laay ñëwee woo.
Yàlla xam ne loolu. Billaahi.
Taxaw ñagas xeex ak moom.
Amadou ñagas samay adversaire ñu ma bëreegul, ñu ma juddoo bëre naa trois combats, bi mooy sama quatrième combat, ñi ñuy bëree moom moo si gën a neex daal.
Sa premier combat kan nga bëri?
Waaw, sama premier combat maa ngi bëree ci yaroo baax.
Deuxième combat?
Yow quoi, maa ngi bëree Siteu bu gàpp.
Troisième bi?
Waaw, maa ngi bëree Sa Thiès bu Guédiawaye mbooloo.
Ah.
Yaa ngi ko sa tëngëj.
Waaw, palmarès bi rafet na.
Yàlla xam ne loolu.
Moo tax daal kon.
Peut-être que dafa dul dara. Wallaahi dafa dul dara waa ma billaahi wallaahi li si kanam tuuti kanam moo ëpp fuuf. Li si kanam moo ëpp sax tamit morom ci làmb am na loo xam ne ñoom ñu ngi si làmb ñoo ko téye, ñoo débuté doo daanaka ñi dañoo bëre samedi, ma bëre dimanche. Waaw, te ñoo téye làmb ji nii, te ñoom ñoo sama morom, te ñoom bu ma jëlee rek ñu xam ni làmb dafa neex léegi rek si di bari. Waaw, commentaire yi bari ñoo dugg si làmb, mais ñun ay mbër kaamil leen, yàlla xam ne loolu, ay mbër ay seen heure Loxaan Njaay fa la ngeen dëkk si dëkku làmb. Kon nag ñoom bu soobee yàlla bu jógee si li ma jógee nii, maa ngi ñaari waat moo jógee booy bi yéen bëre man force wala ma yëngal làmb ñoom yëngu.
Mais dañuy ñëw ci ñaari avance bi, mais yow laay fan nga war a toj ba mën a jël ñaari avance?
Ñun ay xale lañ, yàlla xam ne loolu man comme ñu wax sànq rek, ñu lay xëy suba ngoon di entraîné, topp làmb di bëre. Tey ji bu ñu nekkoon amaana mënoon am jël cinq avance suñu tool, ndax ñu nekk ñu koy proposé. Mais tey jii boo gisee ñu jël ñaari avance tey suñu combat, yàlla dañuy bëri daan, mais suñu combat day xaw a sorante quoi, day xaw a sorante.
Yow daal boo sañoon chaque weer nga bëre.
Billaahi wallaahi taalaahi, ma soxla chaque dimanche ma bëre, barki Seydina Mohamed. Làmb bu làmb doo day takk suñu saak dem dugg si àll dem ba wallaahi. Kon nag làmb benn combat jaaxul, moo tax chaque samedi dimanche moo soxla damay bëre. Billaahi wallaahi taala, ndax làmb moo ñu yàq suñu liggéey, ñu lay ñu nañ suñu métier, ñu ngi suñu métier, mais làmb moo ñu yàqal lépp. Kon nag ñu ci def dañ si dem rek suñ fulla ak suñu fayda, suñu gis benn avance di ko delloo.
Mais dañuy ñëw ci loo xamante ne sa diggante Kaaw Baaba lan la? Seen ñaar, yéen ñaar combat derby la, yéen sa diggante Kaaw lan la?
Xam nga diggante Kaaw Baaba moom la si am yoo xam nga bu baax a baax a baax. Kooku maamam dafa nekk làmb, làmb la, làmb xale la, làmb coow la. Waaw, ñu nekk si sa groupe di si dekkonte. Waaw, ku tekk ma tamit di bëgg nag jàmbaar yëpp, wax dëgg yàlla groupe bi, wax dëgg yàlla maa ngi bëgg jàmbaar rek. Waaw, neex na ku champion ñoom bës Bu gars yi bàyyi woon kenn. Waaw, mais ñu tëkkoonte ba promoteur bi dugg direct taxaw suñu diggante man ak moom, mu laaj ma ndax pare nga, man ko pare naa, mu laaj ko ndax moom pare na. Kon loolu dafa neex, kon moom ñeme naa, man ñeme naa ko. Loolu rek laa mu coow la rek, mais tamit teewul dafa koy jàpp daan ko rek.
Mais maa ngi dégg ci suuf ñoom yëdoo ma naan ñu ngi naan combat bi bu dee dañ cee daan ñoom duñ la jël.
Waaw, loolu waxee laa loolu bu ci doon génne sànq rek wax naa ko, nee naa ko loolu génne la si, bu dee laa mu jiite ma xam ne génne la si, te nee naa ko bu jëree sa yow man moom combat bi nga bàyyi la sax ñëw bu rëy yow sax. Wallaahi ñu laa jox rek xiif.
Mais sa diggante Baba nag derby bi mu nekk doy na waar laay Pythagore.
Yàlla xam na ne moom laa gën a soxla. Boo neexee sax moom, boo neexee le 17 ñu ñëw daal njeem mu bëre ba pare ñu maamu ñu bëre ñu commencé ko foofu.
Le 17.
Wallaahi.
Ngeen commencé 17 ba le 6.
Wallaahi ñu commencé di bëre ba le 6. Billaahi wallaahi combat bi ma ko daan di bi ma ko daan. War booy bu ñu mbër waaw ko booy bëre. Man xool leneen boo bëggee ko naa wala ko jàmbare da nga dem uti ko de. Man doomu jandeer laa, du ma ragal, du ma tàppat, du ma jàppale si naa du ma naa daan. Voilà.
Mais le 17 bi tamit arbitre sifflé nga di génn sa diggante moom di nga xeex ak ki nga xamante ne mooy Ñagas.
Waaw, ñun moom boo xoolee suñu combat amul benn combat boo xamante bi yomb na, dañuy xeex dañuy bëre. Sa yàlla xam ne bëri naa trois combats yoo xamante bi bu si nekk bu dul 2 minutes, te dama siy xeex, dama siy bëre. Boo ñëwee ñu xeex dañuy xeex, boo ñëwee ñu xeex dañuy xeex, boo ñëwee pour bëre dañuy bëre, boo ñëwee pour ñu bëre dañuy bëre. Amul un bëre nga xamante ñun yàlla xam ne léegi ñun fii ñoo fekk ni suñu bulu kër fii day dañ fi laa nekk di bëre ba 4 heures du matin ñun tëdd.
Mais combat bi ku koy diriger keroog le 17?
Làmb la rek, ñun moom dañ lay déglu, bu la dégloo seconde.
Mooy Laye Pythagore, gars yi nee nañ moom ci boppam mooy taamu ay adversaire.
Waaw, Laye Pythagore numéro un, maa ngi koy nuyu au passage, kooku sama grand la. Waaw, sama lépp la, maa ngi koy nuyu bu baax, kuy sonn suñu mbir la. Wax dëgg yàlla amul lu muy dugg duñ ko xam. Waaw, mais comme loolu Laye Pythagore champion la, wallaahi champion la. Sama waa grand champion la, booy nekk ci làmb yi di cali cali nit ñi jox leen ko nga xool. Wallaahi amul benn bopp ci delloo avance, ndax Laye Pythagore fu mu dem di bëree wala foo xam ne li mu def si làmb, booy nekk làmb ji léegi moo xaw a yàqu rek. Waaw, ku nekk jël sa yoon.
Affaire de mafia.
Affaire de mafia, affaire loolu. Mais làmb loolu làmb dañuy ñëw rek taxaw di taxaw, xam ne mbëri.
Mais dañuy gis tam ñi nga xamante ne ñoo dëkk côté bi waa Jandeer bi dañuy gëj a bëri, te bu ñuy xool bu ñuy ñëw di ngeen mobiliser dafay takku. Lan moo waral gëj a bëri bi?
Yaa ma dégg, arène nationale suuf sa nekk suñuy suuf la, suuf soosu ñor moom fi la jógee moom si terrain fii dem fa yàlla.
Waaye nga ne ñoo moom suuf.
Wallaahi. Billaay wallaahi wallaahi, lu wër laa lay wax. Maa ngi nuyu au passage sa wër camion yëpp. Waaw, maa ngi leen fàtte, ma sa wër camion laa, mais loolu ma si xam leer la, surtout fi leen ko tudd yóbbu ko foofu suñu suuf la, suuf la moo leen di contacté. Laye Pythagore def la champion la. Billaay wallaahi taala, lu mu def si làmb booy cale cale amu ko ci def. Kon nag avance lay wax, wala li ma gën a mbër mu jël avance am léegi. Barke Seydina Muhammad.
Tey jii bu ma ko joxoon Mame Balla boobu Pikine.
Mambal ma.
Bu Pikine.
Mambal noor bi la.
Bu mag.
Waaw, yow loolu làmb la, ay làmb yi neex la. Laye Pythagore amul mbër muy delloo avance, xale la na ci làmb. Laye Pythagore xale bu ndaw la mu ci làmb na avance mu billaay wallaay. Bëri bi mbër fii nag li tax ñu dégg bëri wala dara loolu ci soññ promoteur yëpp. Ndax ñun fii ñun ay jàmbaar la. Dañuy mobiliser, bu ñuy dem dañuy mobiliser ay car. Yàlla xaar leen dem bëri, dem bëri ji te dañuy daan la. Arène nationale bu du jandeer bu fa daanu sax, bu du bëree, bu dee ñaar di ñett bëriwul, te dañuy dem di bëri di daan. Kon nag maa ngi soññ promoteur yëpp di wax Abdoulaye Diakhaté, El Hadj Ndoye, ñu bàyyi xel ndax ñun bu daal suñu jógee xale yoo ko yëpp yu am talent yoo xam ne dañuy mobiliser di dem di bëri daan.
Li nga ba pare lamb léegi lamb gox la.
Nañu jàppale xale
Gis nga waa jàmbaar bu ñuy tëgg dañuy jël 10 parcelles def ci, waa Guédiawaye bu ñuy tëgg dañuy jël 10, comme pourquoi pas Abdoulaye Diakhaté. Li laay Pythagore wax dëgg la, tey ji sa journée bi nga xam ne ci nga jëm si nii, war nga cee mën a tànn cinq mbër yi nga xamante ne ñoo bi jëlee dugal leen ci biir.
Waaw, loolu mooy yoon di ko soññ ñëpp. Waaw, te teg production bi yëpp en tout cas maa ngi leen di leen wax ni tamit nañ jàppale mbër yi fii. Fii ay booy am talent bi ne booy am ñu mobilisé. Waaw, di ko waxaat yéen promoteur yëpp. Waaw, ñu gëstu mbëri Jandeer yi. Te tamit ay jàmbaar lañ quoi. Sa yàlla xam amul benn mbër bu leen ndax mobilisé. Sa fi ñu jógee dafa sori. Waaw, benn car rek da ngay fay 50 000, mais sa dem dañuy loué lu mat ay sept car, huit car, neuf ba 10 ñëw bëri si. Te dañuy bëri day daal. Kon nag maa ngi si soññ promoteur yëpp ñu jàppale mbëri Jandeer yi, gestu leen bu baax.
Lan ngay yóbbante waat Ñagas?
Waaw, Ñagas di ko wax na waaj rek ñëw. Waaw, ñu bëre. Waaw, yàlla may ma ndam kaw non, dama laa koy wax, amul lenn lu koy wax.
Pare na, yow lay xalaat.
Yàlla xam ne man maa gën a pare bu baax. Wallaahi. Man moom, man ñaari avance laa ji, man ñaari entraînement laay entraîné. Du ñaari doomam, ñaari entraînement, kon nag moom doyuma.
Yow da entraîné woo pour moom.
Wallaahi. Billaahi wallaahi, maa ngi koy xaar léegi kenn soreetul.
Samedi de soreetul moom.
Xam soreetul. Parce que li ma gën a woon Kaabale moo ne sax ngoon moom. Ma bëri ñaari combat.
Nga bëri kay ci pare.
Billaay.
Ak sifla nga bëri waa Kaaba.
Yàlla xam na loolu. Billaahi wallaahi, barke Seydina Muhammad.
Ayca, looy tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, sant yàlla bu baax tamit, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax, di sant sama yaay bu baax, sama papa. Waaw, yàlla gën a dëgëral yaram bi. Waaw, mu féex bu baax a baax. Di sant samay mag yëpp. Waaw, sama mag yi maa ngi sant ñëpp. Waaw, di bëgg tamit waa kër sama jabar yu mag yi. Waaw, di sant waa kër Seydou bi tamit. Kër Seydou bi yëpp, waa tudd Jandeer bi, bàyyiwuñ kenn. Waaw, li ko dara 50, Kër Moussa, Kër Yaa Xam, Kër gi laa indi leen, bàyyiwuñ benn. Ak Daara, Bayax, Gollam, bàyyiwuñ ko ñëpp, woo ñëpp tam si combat bi. Waa Kër Seydou tamit bu baax a baax a baax a baax. Noonu la demee. Di woo ku ñu man tamit suñu maire numéro 6, maa lay woo bu baax a baax si combat bi. Waaw, di woo tamit suñu père Ablaye Sall, maa lay woo bu baax si combat bi. Waaw, président Matar Lam Gueye, président Petersen, maa ngi lay woo bu baax a baax tam si combat bi. Waaw, ku si mel ni Pape Dieng, kooku amuñu ci fayam, kooku suñu Issa la bokk, di jàpp bu baax, di la woo si combat bi. Abdou Salam Mbaye, maa lay woo bu baax a baax baax si combat bi. Cheikh Sarr, waaw, maa lay woo. Sey Diop borom France, maa lay woo bu baax a baax si combat bi. Ñoom Jo Mbaye Kër Moussa, bàyyiwul kenn, di la baax si combat bi. Maodo Ndione Daara, waaw, maa lay woo si combat bi pour nga jàpp si béy yi, pour xale du waa Daara yëpp ñëw dem si. Waaw, bàyyiwul kenn, ñoom Mor Jam Ñaajo Amo, waaw, Tafa Seck Kër Moussa ak xaritam Talla, Talla Ndaw, chauffeur camion yi, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Waaw, ku si mel ni Dame Xeer, waaw, borom Pikine Magasin, waaw, kooku sama waay la, sama xarit la, Dame, maa lay woo bu baax a baax si combat bi. Diagne business, Mohamed Diagne, yow maa lay woo si combat bi, bàyyiwul kenn, ay Miss Ba Bayax, waaw, Mansour Khouma tamit maa ngi koy woo si combat bi, kooku sama waay, sama xarit la, di jàpp rek bu baax a baax a baax. Ibra Sarr, Ibra Sarr Ndiol, maa lay woo si combat bi. Waaw, waa Fayda bi tamit, waaw, bàyyiwul leen. Waaw, maa ngi di woo di leen jaajëfal baax, di waan waan na ma ñaan si jàng yi jóge la 10 bi passé, su mel ni Cheikh Tidiane, waaw, ak Thierno Ba, waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax. Waaw, di woo ñëpp la si combat bi. Waaw, Maam Fatou, madame la maire, ak doomam Mass Diop. Waaw, waa station bi yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, bàyyiwuñ kenn. Waaw, ku si mel ni Thierno Sarr tamit, bàyyi fàttewul la. Waaw, maa lay woo bu baax a baax si combat bi. Képp ku jàppale lay taw, gars yi ñu ci jàpp bu baax a baax, wax dëgg yàlla, côté boobu jëluñ ko, mais dañu gën a soññ rek di xale yi tamit di war a am ay billet dem mobiliser, jàppale suñu yaay boobu tëgg làmb ci pour mu neex. Waaw, bàyyiwul kenn, ku libre xam ne Mbaye Gueye Aba, maa lay woo si combat bi, bàyyiwul kenn kenn, Diagne business, ku libre xam ne dama jëm, dama tontoo Massène Touré tamit maa ngi woo bu baax a baax si combat bi. Waaw, sama tontoo ko sama ndiyaala Baye Mamour, bàyyiwul kenn. Waaw, di woo ñëpp si combat bi ñu jàpp si.
Ayca, lay pare.
Non, bu ñu sax duñ doyal. Barke yàlla, mais yàlla xam ne la ñun ñu ci jàpp, dañu war a ñu jàpp si. Xam ne ay jàmbaar lañ, bu jugee kër sa yëpp ay dem topp ñu. Kon gars yi na si jàpp teg ci loolu. Dafa métti affaire, dafa métti trop. Walla su moyen bopp sax la ñuy mujj jël di dem di bëri.
Doy na waar.
Billaay wallaay, dama na si gars yi jàpp bu baax.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Gis nga tey ñu ñëwoon fi nga xamante ne mooy daanaka tudd Jandeer bi Kër Seega, fekk fi ki nga xamante ne mooy Laye Pythagore. Mu jëm nag ci le 17, waaye nag ñu ngi jëm tamit ci le 6 mars incha allah, waaye le 17 bii lañ koy xaar. Kaw baaba Laye Pythagore nee na nga indaale ngemb, day defar booy bagage, ñëw defaral la bagage. Say waxam la nag, bu samay wax. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp.
Correct woon sama maa ngi woo chauffeur yi, chauffeur yi 37 yëpp, chauffeur Dacia di ko teg ci loxo Balla Diagne. Waaw, na gars yi def mobilisation bu am doole, def combat bu am doole, dem woo tam chauffeur camion yëpp. Waaw, di woo ñëpp rek, waa Jandeer bi bàyyiwuñ kenn, jenn waa Kër Sega tamit, sama forte club bi. Waaw, maa ngi sant bu baax ko ci mel ni Baba Gueye, waaw, président bi, ñoom Assane Gueye, Ousseynou Gueye, Baas Gueye, ñoom Assane, bàyyiwuñ kenn, fan ci club yëpp, sant na staff bu baax a baax, ku ci mel ni ñoom Cheikh Gueye, ñoom Laayef, Cheikh Ndiaye sama mag, Massilo bu Serigne Saliou, kooku maa ngi koy bu baax si combat bi, woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ay ca, bëgg nañ ci moom bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.